الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله قد بدأت الراجية منه تعالى أن أكون الناجية. سبحانه ربا بأهل بدر رفع دين المصطفى القدر. دفعت سر الجن والأناس بسورة الفلق ثم الناس. جعلت نفسي في الصاد الصمد والحاء والميمين من محمد. للمنتقى معجزات لا يبارسها إلى السقي تريد لا يرى نعما. ورضي الله عن شيخنا الخديم خادم الرسول شامد بامبا خديم تاعة خديم المنتقى خديم المجتبى خديم المصطفى وسيلتنا وملجئنا في الدنيا والأخرى. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di sëhru rajab, di weer wu màgg, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu suñuy ibaada te jéggal ñu mbooleem suñuy rëcc rëcc ci ay bakkaar. Noo ngi ñaanal acheikh Muhammadinil Muntaqa sahibul fadila al xalifa li kulli muridin, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu yàggale ay naanam ak yéeneem. Waaye noonu la ñuy ñaanale it jëwriñam ja di taalibeem di jàmbaar muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall am di moom sëñ Modou Mbenda, sunu borom yàggal ko fi jataayu Cheikh Ibra Fall bii mu toogee, sunu borom gën koo dëgëral ba mottali yéeneem ak naalam. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Njaañ moom sëñ Mbacke Soxna Lo, sunu wasila, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanalee sëñ Abul Baraka mi fi toogee jataayu Cheikh Mouhamadou Fadil, sëñ Fallu mi nga xam ne weeru rajab weeru lislaam la, weeru teraanga la, weeru barke la, ndax ci la sallallahu alayhi wa sallam defe al isra wal miraj, dem ci borom bi subhanahu wa taala, sunu borom jox ko julli muy kado yi jullit ñi. Waaye nag saa bu weer wi teroo xel yépp day dem ci acheikh Muhammadinil Fadil sëñ Fallu mi nga xam ne ci la ganee woon jamono. Mu mel ni dañoo bëgg a ñëw indi leen ab tënk bu tënku ci moom. Mbokk mi koy fas yéene def nag mooy Achadul Xadim mi ngeen baaxoo topp ci jataay bii di Achadul Xadim Diagne TV, di chaîne boo xam ne képp ku yittewoo rek waxtaane Achadul Xadim ak ya ci aju mën nga koy topp te di ci abonné ngir lu gën a yaatal liggéey bi. Mu mel ni sëñ Fàllu day koo xam ne doomi sëriñ bi la, loolu xamees na ko, waaye way juróom bu jigéen a mat a taxaw tuuti, ndax soxna Awa Buso la tudd. Soxna Awa Buso moom di mbokkum soxna Jaara Buso, waaye yimul ci doon mbokkam di léppam, waaye yimul ci doon mbokkam di léppam, waaye di surafa, ndax dafa bokk ci sërif yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy seen maam, ndax Asanu Saani ca meññeenteel googee la ñu bàyyi ko, mu dox ba yegsi ci sayyidatuna Fatima mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ay baayam, te sun borom subhanahu wa taala moo waxoon yonent bi ne ko na nga bégale Fatima ne ko moo ma gënal ci jigéen ñépp, moom sayyidatuna Fatima. Moom moomee ak sayyidina Ali karamallahu wajhahu ñooy maami soxna Awa Buso di maami soxna Jaara Mariama Bousso mi wéjuru Cheikhul Khadim. Soxna Awa Buso moom mooy wéjuru sëñ Fàllu bu jigéen, doon jàmbaar ci biir kër sëñ Tuubaa, doonoon jigéen ju sell te baax, bokkoon ci almaratu saaliha. Sëñ Fàllu moomu nga xam ne nag doomi sëñ Tuubaa la, gane jamono 1888 Daaru Salaam. Moo tax ba ko sëñ Musaa Ka di melal dane sëñ Fàllu feeñ Daaru Salaam, guddik riñaan nga siiw na moom, mooy bis ba ñuy màggal ca moom ñun gaa yi Ahmadul Xadim. Kon sëñ Fàllu guddik riñaan gi la feeñ. Moo tax sax dégg ngeen ci dégginu wolofam ba, ndax waxoon naa ne balaa xa wolof fii, balaa xa wolof fii bu doon dañ koy nome sëñ Fàllu lañ koy nome. Balaa xa wolof fii, balaa xa ci arab lañ ko xamoon, waaye ay kàll la ci wolof, sëñ Fàllu ko mënoon lool. Ba comme ci masaana demal da ngay des ginnaaw mu jiitu la ca kanam. Sëñ Fàllu daana wax waaye yonente bi dana lay mën a cëpp, mooy yonente bi daa def al isra wal mixraaj yéeg ci kaw guddi googee ci la gane jamono. Moom moo tax mu daan ko déggantele ci dàkkantalam naan yonent bi dana lay mën a cëpp, mooy yonent bi daa dem ci borom bi yéeg Ga mu yéeg guddi googee ci laa gane jamono man sëñ Fallu. Loolu mooy déggin wa. Waaye bi mu feeñee jamono Daaru Salaam, ñu ñëw xibaar ko sëriñ bi. Xam ngeen ni xasida ak Mafaatihul Bichri, sëriñ bi da koo laal ñaari yoon, ndax njëkk muy dem ci géej gi la ko tàmbali woon, bi mu jógee ci géej gi la ko yeggale. Ñenn ñi ne ci géej gi, waaye ñibbisi gi moo gën a wér ci ne ci la ko yeggale. Waaye bi muy dem ci géej gi nag la ko tàmbali. Waaye wax nañ ne ba muy bind xasida ak Mafaatihul Bichri ba yegg ci washkur xurufiya bi qadri zaati fii matxi man quriba billadaati, la kenn ci ndaw ñi dikk ne ko soxna Awa Bousso am na gan. La ko daloon ci Cheikh Amadou Moustapha booba ci xalwatu la nekkoon Touba, waaye lu mel noonu da koo dalaat ci Cheikh Mouhamadoul Fadil muy bind xasida ak Mafatihul Bichri moom Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Moo tax sax Bichri ñu di ko dàkkantele sëñ Fallu, doonte rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ci sëñ Touba doon woy di ko ci tagg. Mu mel ni bayit yooye nga xam ne def na ko ci moom, nga xam ne Bichri bayit yi sëñ Touba bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu woon a waxal, waaye sëñ Fallu nag da cee amub cër, ndax sëriñ bi daa wax ne damay sàkku dara ci sama borom di ko ñaane ci darajaay kam waxoon ne ku ko topp mel na ni mën nga topp, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee moo sabab bi Yàlla dogalee sëriñ bi di bind xasidaak Mafatihul Bichri ba yëg si ci bayit yooyu ñu ne ko Soxna Awa Bousso am na gan, la mu ca teg rek mooy yaa fadilan fadlahul xalaaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaqu. Rasulullahi la sëñ Tuubaa jubloo wax rasulullahi, waaye rasulullahi mi mu jublu woon a wax lay dëgëral loola ne rasulullahi la jublu woon a wax, mooy la ma doon ñaan ci barkeb sallallahu alayhi wa sallam, ndaw lii di gan gi gane jamono ci sama biir kër indaale na ko, góor la, tudde naa ko rasulullahi moomee di fadlullahi. Xam nga ne innal fadla bi yadillahi yutihi man yasa wallahu sul fadlil azim. Ngëneelul Yàllaa ngi ci loxoom, ku ko soob la koy jox. Moo tax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sax boo demee ci tasawudu sixaar da ngay dégg mu naan wa yastafi man shaa, Yàlla mooy tànn ku ko soob, mooy yëkkati ku ko soob. Waaye ci ngëneel loolu ñu jëlee ci turu rasulullahi tudde ko sëñ Fàllu, daa topp sëñ Fàllu ba fadlullahi mooy ngëneelul Yàlla, te jikkoy ngëneelul Yàlla la sëñ Fàllu amee woon. Nga xam ne la ma gën a ñor sax ci biir xasiida gi, am na ci bayit boo xam ne boo koy topp da ngay yëg ne sëñ Fàllu dafa am secret bu sottiku ci moom jóge ci Mafatihul Bichri. Ndax jaa arrida wal fawsu wal i'taaqu bika kama bika xtalat itaaqu, loolu lu ma ci ñor la. Ndax jaa arrida la sëñ bi wax, wal fawsu, ngërëmul Yàlla li ma bëggoon te di ko sàkku ñëw na. Jaa arrida, jaa arrida, ngërëmul Yàlla. Te bu leen fàtte ne sëñ Tuubaa moo nu waxoon ca bara ani minanul baaqil qadim fi mujizaati rahil maqdum ne lillahi fi daarayni bil maahi yadi bi akbari ridwaani zaata qayyudi. Ngërëmul Yàlla li gën a rëy te jaar ci loxo rasulullahi di ngërëmam li gën a rëy ginnaaw ngërëmul Yàlla teg nañ ko ci sama loxo. Loolu moo tax sëñ Tuubaa ñëw feddliwaat ci biir xasida gi ne jaa arrida wal fawzu, Yàlla ci boppam ñoddi na ab yool teg ko ci sama loxo, ñoddi na ngërëmam teg ko ci sama loxo, ñoddi na loolu ñuy tudde mbaa Yàlla mooy itlaaqul kull, nga xam ne fu ma ci soobati aw te Yàlla dootuma topp dara. Ngëneel yi ma bëggoon doon ko sàkku ci darajaay rasulullahi gan gi indaale na ko. Moo tax sëñ Tuubaa wax ci wax juré jooje na gan gi bu feeñoon ci geneen kër gu dul sama kër, danaa dem ca kër googee takk sama ndigg di fa dukku dukki ngir sàkku lu mel ni li gan gi daama indil ci xiiwal ak yiw. Waaye sëñ Tuubaa nag la Yàlla wàcce muy takk ndiggam di dem ci génn kër di fa dukku dukki di sàkku dara lu dul buntu bu rasulullahi. Looloo waral nag la mu bëggoon sunu borom ñoddi ko jaarale ko ci kattan ak màggug rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba la sëñ Tuubaa bëggoon mujj na ci jot. Loolu nag mooy Cheikh Amadou Fadal. Sëñ Fallou bi mu ganee jamono doy na sëkk misaal. Sëñ Fallou bi mu ganee jamono sëñ bi dane bu ko kenn jox toqantal, nañ ko bàyyi, dafa indaale koor. Ku ne xam na ne waxtu wi sëñ Fallou ganee jamono bis yooyu bis yu nu barkeel la, bis yu nu baaxantal la, bis yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon ndigalul ne ku ko mën a woor na ko woor. Moo tax bi mu ganee jamono sëriñ bi ne daa indaale koor. Gan goo xam ne nag bi ngay ñëw jamono di tuut tànk la sa waajur ne nañ la bañ a jox toqantal ngir da ngaa indaale koor ba timis ga maase ñu door laa jox toqantal, googa gan indaale na cirub Yàlla muy sëñ Fallu. Darajaay kun fa yakun, iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun. Yàlla ci boppam moom la ñeel ci lu ko soob, lu mu bëgg mu am, fa xaalun lima yurid. Loolee da koo mayoon Cheikh Mamadou Fadil sëñ Fallu. Borom na am mu am, borom du am du am. Léeg-léeg nga dégg sax benn waaye bu ñàkk xam-xam boo xam ne dara dajewut ci moom ci xam-xam di ko weddi. Déedéet, bu mu ko weddi, Yàlla lay soob. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla mooy borom qudra, mooy borom iraada, mooy borom kattan gi dajale, mooy ki màggam yegg fu màggu kenn dabut moom Yàlla. Moom la soob mu jox sëñ Fallu kun fa yakun.
Lu ko sooboon saa bu ko waxee Yàlla def ko. Fa'aalun limaa yurid daa wuy si woon sëñ Fàllu ci lu mu bëggoon day neex sunu borom, sunu borom def ko. Waaye taxut nag mu yàpp Yàlla moom sëñ Fàllu. Ku bàyyi woon xel Yàlla la, ndax boo demee ci xasidaam gi mu tuddee Zakwa Saman, bi jamono bi xatee ba tar, ñu dikk di ko ñaan loo waxal Yàlla mu def, daa jël xalimaam tëjub néegam di tuubal Yàlla, di bind ay woy, di sant ak a ndokkeel ak a dagaan ak a baalu xaq Yàlla, ak di ko wax ne dimbali leen nit ñi te dimbali leen te xettali leen ndax sonn nan. Kooku ku ko ëppoon tawxiid moom sëñ Fallu amul. Bi mu ganee jamono, sëriñ bi moo joxe ndigal ñu bàyyi ba timis gi maase ñu door ko jox toqantal. Waaye nag ci loxoy sëñ Tuubaa la tàmbalee, moom ak Cheikh Mamadou Moustapha magam ju tedd ja, ak sëñ Omar Mbacke Gelongal doomi sëñ Mbacke Kajoor. Ñoom ñett la sëñ Tuubaa dalal na doo jàng ca kër sëñ Soy bu gañ tudde woon Daaru Rahman, ñu koy wax Daaru Naar. Wax nañ ne maanaam alluway xoob, ñetti alluway xoob la sëñ Tuubaa wut bindal leen ca baasin mi mara, foofa leen tàmbalee. Wax na ne bi muy dem ci géej gi di leen jox seen bàyyi Cerno borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahima Fati, jàng nañ ba yegg suuratu Yaasin. Kon day mel ni sëñ Tuubaa leen defal lépp booy seet, ndax suuratu Yaasin ku jàngal nit ba mu toll fa, day mel ni la ca desati nag buñ ko bàyyee sax dana mën a góorgóorlu ci yeggale ko. Waaye nag borom Daarul Muxti nag moo takk ndigam, doon jàmbaar, doon borom pëseef, feeñal li mu war a feeñal ci ñoom. Ba sëñ Fàllu daan wax naan sunu bàyyi Cerno moonu yar ba nu ne nër, moonu jàngal ba nu ne ar, moonu yee ba nu ne jar. Moo tax ku bari ab yar bu dikkee fi nun fekk nu ne nër, ku bari xam-xam bu dikkee te nun fekk nu ne ar. Dégg nga la mu wax de. Waaye itam képp koo xam ne am ngam xel bañ lay tudde azaki yi, boo yëgsee ci ñun fekk ñu ne jar. Sëñ Fallu kenn mësu koo mën a nax. Liggéeyub sëñ Tuubaa bi nit daana ci ñëw wax ba ne xaaw te la muy wax sax du dëgg, xam na ko, waaye sëñ Tuubaa la bëgg ba ku ko ci nax mu nangu ko moom sëñ Fallu. Waaye doy na sëkk rek ay kéemtaanam. Bind nay kaamil jox sëñ Tuubaa, fonk woon ko, bëggoon ko. Ci yéen Jolof la jaayantee jox boppam sëñ Tuubaa moom sëñ Fallu mii. Ci yéen Jolof la jaayantee keroog ba leen sëñ Tuubaa waxee, moom ak sëñ Mor Roqee Buso ak sëñ Masamba ak sëñ Mour Moustapha ak moom sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa ne leen du ma nijaay kenn ci yéen, sëñ Mor Roqee Buso génn. Mu ne du ma mage kenn ci yéen, sëñ Masamba génn. Mu ne du ma bàyyi kenn ci yéen, sëñ Mour Moustapha ak sëñ Fallu génn. Ñu ne teg di ko laaj kon loo doon ci ñun? Mu ne man ab sëriñ laa bokk. Li nit bëgg ci man mooy mu jaayante doon ab taalibe fi man. Li fi man nag njëg li koy jënd mooy doon ab taalibe ni Cheikh Ibra Fall ak Mandumbe. Keroog la mag ñëpp jaayanteeg moom, keroog sëñ Mour Moussa ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Massamba. Waaye keroog la sëñ Fallu jaayanteeg moom, yemu ca. Bi ñu ñibbisee njaareem ci la wut xalimaam bind bayitam yu siiw yooyee: beextu bunu wëti ya bil irada lakum li kay onza bi xarqil aada min baadi mastaraytumuha minni adatuha lakum bi geyri manni. La ko jiitu mooy yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja, mooy jaayante naa ak ki nga xam ne mooy sama sëriñ, bunti yaakaar yeeg bunti xéwal yeeg bunti yiw yépp ki aju ci moom, moom la Yàlla fab lépp teg ko ci loxoom, mooy sëñ Tuubaa. Moom laa jaayanteel, jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Bis ni ki tey doonatuma dara ci moom lu dul ab taalibeem. Su ma fayee yiw ba ma jaayee sama njureel jënde ko taalibe nag, ma defaat ko addiye. Man bëggumaa doon dara. Xam ngeen ne ci discours sëñ Fallou ngeen doon dégg mu naan man du ma doom ju bëgg a doon baayam, du ma taalibe bu bëgg a seex, man bëggumaa doon dara, maa ngi ci biir sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou koy xool xoolal lakum li kay uxsa bi xarqil aada. Xarqil aada mooy xotti baax, mooy kéemtaan. Xotti baax googee mu ne damaa bëggoon doon kaawteef, bëggoon doon kéemtaan. Sëñ Fallou nee na bu démb doon tey du ma ko wax, dama naan du ma doon dara, naa nekk ci biiram. Sëñ Fallou lañ xamee woon ci moom loolu. Sëñ Fallou itam mooy ki nga xam ne li ñuy wax kennal sëñ Tuubaa, nga xam ne léeg-léeg sax ñu dal ci kaw ndaw ñi ne waaw ñoom de kennal Yàlla lañ koy def. Dëgg la, Yàlla kenn la, alwaxdaaniyatu kenn la moom Yàlla, waaye ci kennam googee jotewul dara ak kennuk sallallahu alayhi wa sallam, waaye jotewul dara ak kenn Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne saa buñ ko tuddee nit ñi ne amul moroom. Si Abdul Xaadir Mbàkke ilimaani tey ëllëg di doomam ja, saa buñ ne amul moroom mu ne moroomantewut sax moom sëñ Tuubaa moroomantewut ak kenn. Daanaa faral di wax man Asadul Xadim nag ne Yàlla sàkkut moroomum sëñ Tuubaa, moom Yàlla sàkku ko. Sëñ Fallu moomu moo gënoon a kennal sëñ Tuubaa ci kaw suuf si, loolu ñëpp nangu nañ. Ndax jëlal jumaay sëñ Tuubaa ji bi mu ko yeggalee, bi ko sëñ Moussa bàyyee fi mu ko bàyyi, mu dem ba yëkkati ko ba ko tollu ndaam di ko séen. Sëñ Fallu ñëw yeggale ko ba jumaa ji sont, ñu ubbi ko 1963, mu tàmbali di ko jiite. Am na ajjuma joo xam ne mbooleem ku ne ci biir jumaa ji te sa xol set wicc jooy nga. Keroog sëñ son yi bu mii nga xam ne ku baax la, di sunni yi, di ku tedd, di ku sell, keroog daa jooy. Sëñ Fallu daa ñëw yéeg ci kaw xutba bi tiim ñëpp, war a xutba, def xutba 1 minute 30 secondes. Xutba bi du yàgg waay, lu gàtt lay doon waay. Sunu waa ji ñu am te ku ne bëggoon koo am te mënu koo am, te ñun dong ko am, nañ ko jàpp waay, nañ ko fonk waay. Daan ne wasalaamaaleykum. Keroog sëñ sooy bu daa jooy. Xam nga xutba 1 minute 30 secondes nga def ko ci kenn muy sëñ Tuubaa ci jumaa ju ñëpp bokk, Loolu doy na sëkk kennal sëñ Tuubaa, sëñ Fàllu ko defoon. Barab bii muy barabu borom Tuubaa bii, bi nu liggéeyee jumaa ji ba jumaa ji sont ba sëñ Fàllu defar barab bi ba barab bi mucc ayib, sëñ Fàllu daa wër barab bi ñetti yoon tiim sëñ Tuubaa ci boppam, ci tegginam ya, ci baaxam nga ne ko fii la ñu toll tollale la fi, waaye buñ ko weesoo rek weesale la fi, fii la ñu toll tollale la fi, buñ ko weesoo rek weesale la fi. Tey jumaay sëñ Tuubaa ji ak barabam bee fa sëñ Fàllu waxoon loola am na, ndax barabu sëñ Tuubaa xurum ba lépp or la, lamp yi ko tiim lépp or la, barab ba riisaayam foo ko natt weesu na ko, te sëñ Fàllu yéene ma doonoon loolu. Waaye Yàlla fay na sëñ Fàllu. Xoolal barabu sëñ Fàllu bi niñ ko defare, xoolal barabu sëñ Fàllu bi ni ko njabootam gi defare, barab gënu ko riis gënu ko rafet, Yàllaa ko fay. Bëgg gi ko nit ñi bëgg ba ku ne am nga sëriñ. Xam nga boo demee léeg-léeg sax ci xew yi, léeg-léeg nga dégg koy woy ba yàgg mu di ko woy, ñàkk a mën a téye boppam ak ñàkk a mën a muñ li ne ci xolam a tax. Ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq Fàllu ngay woo, loolu wér na di. Nit ñu baree bari am nañ ay wasila, waaye bari na koo xam ne ab njaago lay doon, du sax ab jullit, te dalay wax ba tàyyi ne la am naa jaaxle goo xam ne keroog ci sama néeg laa tëju woo sëñ Fàllu mu faj ko. Loolu kay du jeex du xaaj. Am na ñoo xam ne ay tiijaan lanu, ci tariqa Cheikh Ahmada Tidiane Chérif la ñu bokk, waaye wax nañu ne am nañu soxla soo xam ne keroog ban tëju ci seen yëg ñaan ci barkeb sëñ Fàllu, barkeb sëñ Fàllu lañ ñaan ci barkeem, Yàlla dafa faj aajo jooju. Damaa jëli leen murid yi, sëñ Fàllu nag bëgg bu mu bëggoon sëñ Tuubaa la ko Yàlla fayee, nit ñi bëggee ko noonu la ko Yàlla fale maanaam fayee képp koo xamante ne nii yëg na ci xolam ak jàq wala jaaxle, bu wooyee sëñ Fàllu mu wuy si ko. Sëñ Fàllu moomee laa ne mbooleem lu mu mas a bay mosu koo lekk, li da doon sëñ Saaliw rakk jaa ko dal, mbooleem lu mu mas a am jébbal na ko sëñ Tuubaa. Xoolal boo demee ci toolam yii, lu ci mel ni Bogo, lu ci mel ni Ndindi, lu ci mel ni Aliya, mboolem lam daan bay moom sëñ Fàllu da ko daan indil sëñ Tuubaa addiya. Bokkoon na ci ñi gënoon a sonn mën naa ne ci ñàkk alal, waaye lu mu mas a dajale, lu mu néew ak a bari, da koy jox sëñ Tuubaa. Mas naa wax njabootam gi ne leen cerey bàyyi jàmbur du ma ko naxe doom samay doom, cerey bàyyi jàmbur du ma ko naxe samay doom. Loola ba mu ci jubloo wax mooy bi mu doonee xalifaab sëñ Tuubaa lañ fay indi la wax ne bu ci kenn teg bëtam, lépp sëñ Tuubaa ko moom, ci liggéey bi la ko def. Sëñ Fàllu bi mu fi jógee, bi ñu ko miraasee ci zaahir, kenn ci njabootam gi ku ci doon lu toll ni oto wala mu doon ci lu toll ni kër gu jar ay millions amut moom. Li may wax leer na, te ñii di njabootu sëñ Fàllu gi may dégg. Noo ngi siyaare waale bu baax a baax sëñ Galas Mbàkke moom Alaaji sëñ Tàkko moom sëñ Fàllu, waaye di siyaare waale baax sëñ Abdou Fatah Mbàkke moom sëñ Xabaanam sëñ Fàllu, di siyaare bu baax a baax sëñ Xabaan moom sëñ Tàkko moom sëñ Fàllu, mbooleem njaboot soxna Maam Mbar Mbàkke moom sëñ Fàllu noo ngi koy siyaare, soxna Maam Faati Mbàkke moom sëñ Fàllu it noo ngi koy siyaare, di ko ndokkeel bu baax te di ko ñaanal. Waaye njaboot ak boppam ji xam nañu ne sëñ Fàllu seen baay liggéeyal sëñ Tuubaa tax bàyyiwu fi dara. Kenn miraasu ko alal ju ne gàññ, kenn miraasu ko ay kër, kenn miraasu ko oto. Bëgg googu mu bëggoon sëñ Tuubaa nag moom sëñ Fàllu moo ko fayee maqaama, moo ko fayee tawfeex, moo ko fayee li mu am. Sëñ Maodo Touré bu Faas daa wax sëñ Fàllu wax ju yéeme. Daa am bis mu jóge Faas Touré di ko siyaar si, dane ko ataytu ila Tuuba fa alqaytu sayyidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati. Sëñ Maodo day ko baax, yor wirdu Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, di ko sell, dëkk Fass Touré gii. Sëñ Maodo daa siyaar si sëñ Fallu, daal di ne ataytu dikkee naa ila Touba fa alqaytu sayyidan, ñëw naa Touba fekk fa koo xam ne sang la, fekk fa koo xam ne ku baax la, fekk fa koo xam ne ku tedd la, fekk fa koo xam ne ku gën la. Kama fekk nag mu toog yudaahi rasulallahi bayna sahabati, kama fekk mu toog ña ko wër, maanaam dongo ya ko wër, nanu sukkee, nan ko bëggee, nañ ko fonke, na seen xol yay leere, nañuy amee cofeel ci moom, seen kanam ya di basaasatu waccil marqi, jëmee ko ca jëmb janu fekk ñu jàkkaarloo nga muy sëñ Fallu. Maa ngi ko fekk mu mel ni Rasulullahi mu feronku laay woon Madinatul Munawwara, sahaaba yi wër ko. Sëñ Maodo Touré wax li sëñ Fallu. Sëñ Fallu moomee laa ne nag mooy tawfiix yi sëñ Tuubaa ji nga xam ne kun fa yëkkoon daana feeñ ci moom. Am na bis ali gii wax nañ ne ñu bay fi ay tool yoo xam ne moom moo ko waajaloon, bu ko góobee la ciy juddoo mu def ko ci jumaa ji, ay njéeréer dugg ci tool yi. Ñu ñëw ne ko Mbàkke, tool yi am nay gan yu ci dugg di yàq. Sëñ Fallu dem leen jàpp ca gan ña kenn indil ma, ñu jàpp ca njéeréer indi ko, ay njéeréer la. Biñ ko indi, sëñ Fallu daa wax njéeréer gi mel ni kuy wax ak nit, tool yii li ñu fiy bay mu di fi ñor du lu leen di lekk. Damaa bëgg nga ne mott ne coow génn tool yi, yaa képp ko àndal. Tool yi li fiy ñore ci liggéey sëñ Tuubaa bee di jumaam ja ca la jëm. Bañ bàyyee njéréer wa mu ne fër dugg ci tool yi, fa njéréer wa naaw aw fa la mbooleem njéréer yi jóg naaw aw topp ci ginnaaw, mu doon seen imaam. Loolu kay moom dara ji mënu koo weesu ak maqaama te bëgg sëñ Tuubaa ko waral. Moom sëñ Fallu laa wax de, liggéey jumaa ji ba mu sont mu yokki ca sooroor ba ca gën a mag tudde ko Cheikh Ibra Fall. Moom sëñ Fallu, sooroor ba gën a mag ci jumaa ji Lamp Fall la sëñ Fallu ko tudde. Kon nag li muy firndeel mooy màggal gii ñu jëm, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, Yàlla nañ ci am ndam, Yàlla nañ ci am ngërëmul sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu moomu.
Te lu ci waaye mën a fas mu fas ko ci, te góorgóorlu te rafetal ko te sellal ko, te mbooleem ak jub ak bu baax ak tedd nga ñu di ko fa tàmbalee def ba niñ fay jógee, bu fa kenn def loo xam ne day ñàkk worma. Seen mbokk Asadul Xadim, bunt bii la ñu ubbi woon ci sëñ Fallou tey, day mel ni lu tënku la, waaye fii ba incha allahu rabbul alamin Kazu Rajab danañ ko ànd ak yéen ci seen télévision bii di Asadul Xadim Diagne TV. Seen mbokk Asadul Xadim fas yéene ko ànd ak yéen. Noo ngi siyaar bu baax suñu réalisateur yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu technique bi, sëñ Aliou Safar, di leen nuyu, di leen siyaare, di siyaar bokk internet yi, sama soppe yi nekk bitim réew yépp, sëñ Xaadim Thiam Canada, soxna Mariama Konté Italie, sëñ Mohamed Thioune maanaam Maroc, ak mbooleem job sëñ Fallou Ndiaye Brésil, ak mbooleem njaboot gi. Noo ngi siyaar bokk yi, soppe yi nekk fii, soppe Asadul Xadim, groupe WhatsApp bi bàyyiwuma kenn, di leen jéggulu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
Muslam boobu itam ñu sëkkoon suñu waxtaan, ñu bokk nekk ak ñoom.